Kàddu yi nga xamante ne ni bi le PM génnee na ko fa. Idem tamit ak le président Bassirou Diomaye. Waaye dañuy dooree ci dalal bi nga xamante ne ni bi PM dalal na ko ñii di élèves yi nga xamante ne ni bi ñoo bokkoon ci bile jongante.
Macha Allah, mu doon jotaay bu am solo boo xam ne ci histoire wala bokk itam ci tradition wu Sénégal la bokk. Mu commencé woon ci jamono Léopold Sédar Senghor. Ñu baaxoo année bu nekk rek gouvernement bi fi nekk dal di amal li nga xamante ni moo di concours boo xamante ni dañ koy jagleel ndaw ñi nga xamante ni ñooy jàngee ci réew mi. Bu ren bi nag amaana daf ci am benn taxawaay bu am solo boo xamante ni yaakaar naa ñu bëri dinañ nangu comme man ni ma ko nangoo, wala boog itam dinañ ko gis comme man ni ma ko gisee. Mooy année yi weesu yëpp daan na am, mais nag ampleur bi nga xamante ni bu ren bi am na ko, wax dëgg Yàlla. Bu doon yu njëkk yi daana ko am itam, ñun amaana fekkee wuñ ko woon, mais li ñu mujj gis dernier moment, daanaka concours général jour bi nga xamante ni ci lañ doon joxe raay yi, daanaka daawul def benn tollé bi dëgg-dëgg ci li nga xamante ni moo di dund Sénégal yi. Mais li ñu gis démb ci concours général mooy bi ñu xëyee gis nga RTS bi nga xam ne def na ko direct, Sénégalais yu bëree bëri intéressé wu nañ ci RTS bi directement dem di ko seetaan. Mais lu dul loolu itam, yenn site internet yi nga xam ne sax nekk nañ fi ci biir réew mi ak bitim réew, wala bokk itam nekk surtout ci biir réew mi, concentré wu nañ ci li nga xamante ni moo di programme boobu ba nga xam ne ñu bëree bëri ci Sénégalais yi dañ ko doon suivre en direct. Loolu nag dafa am lu koy expliquer, mooy li ñu yàgg wax ci ne njiit dafay baax mu doon njiit loo xamante ni day jegewantoo ak askanam. Pourtant daaw la président Macky Sall bi mu koy présider, amaana lépp lu fa am ren amoon na fa daaw, mais cër bi ko askan wi waroon a jox dëgg-dëgg ak itam jox bopp ku ko askan wi waroon jox bopp dëgg-dëgg, da ngay gis ne dafa doon des, parce que dafa am décalage bu doon dox wala boog différence bu doon am diggante suñu ay njiit ak ñi nga xam ne ñoo di askanu Sénégal. Te nag ñu gis ne autorités yu bees yi nga xam ne yegg si nañu, dafa am benn relation bu ratax boo xam ne dafa dox seen digg ak askan wi, ba nga xam ne lépp loo xam ne ñoom ñu ngi fa, wala boog lépp loo xam ne dinañ leen ci gis rek, da ngay gis, da ngay yëg ne askan wi dañ koy jëlal seen bopp amee téyel ko seen bopp. Loolu daanaka mooy liñ ciy njëkk a jël comme constat. Beneen bi mooy fexe ba gën a jëmmal suñ école publique bi, maanaam bañ rek jàpp ne école privée moo gën, école privée moo gën, comme ni ñu demoon ba gëm ne produit bu baax mënatul génnee ci école publique bi. Te amaana Sénégalais yu bare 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 amuñu moyenu jël seen doom di ko yóbbu ci école privée bi. Ñu fexe ba ñooñu ñu di leen wan toujours ay preuves yuy wane ne ndeke ba léegi kat école publique bi am na ay nit yu fa war a mën a génnee yoo xamante ni dinañ leen xàmmee ci biir réew mi, waaye itam mën nañ leen ràññee sax ci bitim réew. Boo ko toppee noonu nga dem ba ci discours yi nga xam ne yëpp jib na fa ci président de la République ci boppam, discours historique yi boo xamante ni wàccee na ko fa, waaye le premier ministre ci boppam amaat taxawaay boo xam ne da nga doon sikki sàkk ma ne est-ce que Sénégal dafa doog a am premier ministre ci Ousmane Sonko, wala dafa am beneen taxawaay boo xam ne Ousmane Sonko daf ko dolli ci ciru premier ministre, parce que dafa mel ni li président de la République doon taxawee mu mat sëkk. Da ngay gis jamono bi premier ministre képp bu fa taxawee day mat sëkk, dootuñu laaj ana président. Loolu nag jàpp naa ne sens la boo xamante ni Sénégal am nañ ko ci jamono bi. Mais ci biir discours yi nga xamante ni mëne na ko fa, mu am ci boo xamante ni ñu bëree bëri taxaw nañu ci, muy rappel yi nga xam ne def na ko ci sunu aada ak suñu ay cosaan yi nga xamante ni war nañoo fexe mu dellu suñu ay école, bokk ci am ay écoles yoo xam ne daan nañ leen fi dégg ci at yi weesu que ne amoon nañu waye di wala boog itam liberté gu toll ni di tere ci seen ay école ndaw li fay dugg di muur, comme bu dee ab jullit la, wala sax bu dee ku dul jullit sax bu sentiree muur boppam duñ ko permettre mu def ko. Mais moom Ousmane Sonko nga dégg li mu ci wax que ne yooyu dinañ fexe ba mu jógee fi, ba ki nga xamante ni dafa sentir muur boppam kenn du ko tere li nga xam ne moo di bëgg-bëggam, moo xam ci gëm-gëmam la koy def ci l'islam, wala boog itam da koy def rek parce que daf ko sentir. Waaye ki nga xam ne itam sentiroo ko itam, kenn du ko teg benn peine, wala boog itam kenn du ko teg benn tort parce que da nga muurul sa bopp. Te yooyu dama jàpp ne Sénégal pour mu yegg ci, il fallait que ay dirigeants am ñoo mën a jël seen ay responsabilités, xam ne tubaab bi du question de dañoo war a indi ñoom seen ay culture jox ñu ko ci seen biir xam-xam, parce que dañuy jaawale toujours que ne li ñuy jàngale du leneen, lenn képp la, mooy langue la. Dafa am lu ci nekk muy côté xam-xam, mooy dafa am xam-xam yoo xam ne boo ko bëggee tànn wala boog itam boo ko bëggee tibbi, boo ko bëggee jàngi ci langue tubaab bii nga mën a jaar pour xam ko. Mais nag loolu boo ko jëli bu ko weesalee li nga xamante ni moo di langue kese kese, mais boo bëggee jël langue jàmbur bi, jëlaale culture jàmbur bi, jëlaale ay aadaam, jëlaale sax amaana des fois diineem, des fois nag day bëgg ëpp. Kon day baax kon autorité bu mel ni Ousmane Sonko wala boog itam ku mel ni Bassirou Diomaye Faye bu yegsee au pouvoir Li nga xamante ni moo di yoon bu leer ci ne njàng mi ak suñu ay école dinañ continuer di ko ñàkk ba nga xamante ni ndaw ya fay génnee dañ fay génnaale ak suñu aada ak suñu ay cosaan. Waaye itam ni ñu jëmmalee côté diine gi, déggoo ko ci Ousmane Sonko que ne ni ñu fas yéenee encadré ñiy jàng tubaab bi, noonu lañ fas yéenee encadré itam ñi nga xam ne ñooy ñooñ daara yi. Loolu jàpp naa ne mooy itam initiative la bu am solo boo xamante ni bokkoon na ci ñooñ démb ak barki démb lañ ko doon toppee, mais moom ci boppam bi mu yegsee au pouvoir daf ko gën a dëgg daal, parce que dafa am ku ko laaj que ne ko gis nañ démb ak barki démb sa taxawaay ci mbiru diine ak mbiru alxuraan, mais ndax boo yegsee lan moo ci war a doon sa ay ambition wala boog itam lan nga ci am comme yéene? Mu dëgëral ko ne ko fas nañu yéene gën ko jëmmal, waaye itam fas nañu yéene sax budget yi nga xam ne moom la ñuy voté ci année yi ñu dëgmal, fexe ci wut cër yu yaatu yoo xam ne dañ ci accompagner, encadré si ñi nga xam ne ñoo yor njàngum diine ji, njàngum nasaraan mi, comme ni ñu taxawoo njàngum nasaraan mi. Te loolu jàpp naa ne lu am solo la loo xamante ni mënee su koo desal ginnaaw, parce que mënoo nekk ci réew boo xam ne da nga ne 95% musulman lañu, mais ñooñu ñëpp la ëpp la ñu gëm, nga ne loolu da nga koy desal ginnaaw, def ko loo xamante ni comme genre teguwaale lay doon. Mënul nekk te warul nekkee noonu, parce que ku nekk ci ñun, dëgg la, sa doom di nga xëy yóbbu ko école mu dem jàngi, mais boo sañoon lépp lu mu xam ci nasaraan bi dina xam lu ñu toll ci alxuraanam wala boo xam ko ci diineem, parce que xam nga ne ëllëg yow way jur bi nga xamante ni yaa ko jur, boo génnee àdduna bëgg nga lam lay taxawoo mu taxawula ko moom jiitu si moom ci boppam, te loolu alxuraan la ko mën a defee. Bëgg nga lam lay sàmmalee ginnaawam mu sàmm ko te jiitu ci, te loolu lam la koy sàmmalee diine moo ciy jiitu. Jàpp naa ne kon yooyu bu ñu demee ba xàmmee ko, xam ne école nasaraan bi dafa am leneen loo xam ne moom la ñuy jëriñ lu bokkul ak li ñu école alxuraan bi di jëriñ wala boog diine bi di jëriñ. Buñ ko xàmmee noonu rek dinañ fexe ba ñaari bu ci nekk ñu doxal ko. Encore une fois daal, concours bi jàpp naa ne démb ndaw yi nga xamante ni ñoo amoon sens bokk ci ëpp nañ sens amaana ndaw yi nga xamante ni defoon nañu ko ci lu dul, parce que ci lu dul autorité yi fi nekk, parce que day baax kilifa bi nga xamante ni daf la tiim, nekk ci sa kaw kilifteef, mën a taxaw janoo ak yow, nga doon envisager di imaginer ban bis laa war a mën a dajeek Ousmane Sonko, nga am sensu dajeek moom ci concours boobu, waaye itam mu jox la ci temps nga koy laaj mu lay tontu. Ak modeste bi nga xamante ni wane na ko ci démb. Wax dëgg Yàlla, jàpp nañ ne doon na concours boo xam ne daal ndaw yi ci bokk démb gis nañ seen bopp, te jàpp naa ne nañ fexe ba résultat bi ñuy xaar, gouvernement encadré leen bañ mën ko indi, waaye itam ñoom ci seen bopp itam ñu am jom ju toll noonu. Bu may wax loolu mooy gouvernement nañ bañ a daanu ci comme ñi weesu ni ñu doon daanu, mooy ki gën a xarañ ci Sénégal, balaa ñoo am li ñu neex dëgg-dëgg mooy génnee ko yóbbu ko bitim réew mu jàngi. Bu jàngee ba pare, amaana sax ñooñu lay servir, foofu lay wane xam-xam wala boog itam foofu lay liggéeyee. Yooyu nañ fexe encadré leen suñu ay ndaw ñi gën ci suñu ay ndaw ci ay xam-xam, nañ fexe ba ñuy des ci suñu ay réew. Donte le mën nañ génn jàngi, mais toujours nañ fexe ba fa ñuy nekk ñu leen di encadré ba duñ am xememteefu lu dul dellusiwaat ci seen réew, ba seen réew li mu defoon ci ñoom, investir ko ci ñoom ci seenum njàng, investir ko ci ñoom ci seenub yar, investir ko ci ñoom seenub teggin, ñu fexe ba dellusiwaat ci biir réew mi, dellusiwaat ko fi comme njëriñ.
Jërëjëf Mansour. Alors Sylla, gis nañu ci bële jotaay di concours général, kii di son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye, ginnaaw bi mu récompensé ñi nga xamante ne ni bii ñooy élèves yi, kii di premier ministre am aussi di Ousmane Sonko, daal di nay toog daal di tontu ay laaj yu am solo. Bokk na ci laaj yi nga xamante ne ni bii mooy mbirum interdiction voile.